Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Kafe gu set te silwiise te neex mooy seen kafe Touba Baxdaad, kafe gii ñi saafi Géejawaay Golf Sud, seen numéro 33 877 03 62. Seen kafe Touba Baxdaad moo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. لقل لساني واحلل منه العقد واشرف ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoo siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Seex Saalihu Si di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, te mooy internat bi waa Hikma taxawal fii ci Touba, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fi andi sa tuut tànk, ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéy léegi yéen waajal weeru koor. Tey la sunu ñetteelu bind, numéro 3. Waaye bala ñu tàmbali xikma bi, ñu fàttali leen sànc bi nga xam ne nii ñun waa daara Hikmatul Yawmi ñoo ngi koy liggéeyal Serigne Touba fii ci Touba, te mooy daara alxuraan ji nga xam ne nii moom la ñuy liggéey. Di ci tàllal loxo mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp, ku ci mën a lebal Yàlla nga lebal ko ci, ndax dañ koy liggéeyale Serigne Touba ngir sàkk ngërëmul Yàlla ak wut lu ñu dundee ëllëg, ndax dunduk tey dafa gàtt te dunduk ëllëg yemut fenn. Boo xikma bi daane daan danañ joxe numéro yi nga xam ne ne ku ci def sa dara des na la ko defal ci liggéey bi, incha Allah. Ñu wéyale yéen xikma bi, mbokk yi, te ñoo ngi woon ci waajal weeru tedd wi di shahru Ramadan. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te weesu ko. Tey ñu andi ay soññee, ay abyaat yu Cheikh al Xadim def yoo xam ne ni day soññ mukallaf mi ci mu jiital xam ci jëpp jëf. Buñ demee ci Aljawharu Nafis, Sëñ Tuubaa dafay wax ne: wa fi'lu shay'in qabla an yaxlama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qadima ala ibadatin taalluma. Mu ne jëf dara ci mukallaf te jiitalul xam ba noppi, la ca dis la ca diiñam atte, nee na loolu dañ koo xaraamal. Kon nag na nga jiital xam ci jëpp jëf. Daal ca teg ne: wa fil kitaabi fasalu ahla dikr tuba liman hamma bihil min wa nasar. Nekk na ci alquran sax: fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Suñu borom day wax ne bu ngeen xamut laaj leen ñi xam. Kon ñàkk xam du aw lay. Daal wax na képp ko xam na nga futteeku nag daal ne damay topp Yàlla te jiitaloo xam, nee na ab dof nga. Wa man tajarrada li taatil jalil qabla ta'allumin fa xumrun la nabil. Bu ñu demee ci tasawuru si xaarit, dafay wax wax yu am solo yoo xam ne nii wax yu soññee la ci jiital xam ci jëf. Am na bunt boo xam ne nii doy na rek nam ko tuddee, mooy lii kat ab bunt la ci soññee ak ñaaxe ci farlu ci ràññ, jéem a ràññeel diggante farata yi ak sunna yi ak ñàkk cee sàggan. Faslun fil xabdi ala ijtihaadi fi tamyiisi bayna al faraidi wa sunani wa fi adami al xufuli anha. Bunt baa nga tàmbalee ci inna allasi daxala fi salaati wa jaabiha fi axsani al hayhaati bi an yusalliya kama Allahu amar subhanahu bihi ala wasfin zahar. Dafa day wax ne ki nga xam ne dafa dugg ci julli, waaye nag mu julli julli woo xam ne daal yow boo gisee mu julli doo gis benn njuumte ci jëf ji. Da ngay gis ne moom daal na gën a rafetee ci ni ñu jullee noonu la ko defee. Maanaam julli na ne ko Yàlla digle ci ak rafetal, taxawaay yeeg sujjóot yeeg rukoo yeeg yépp respecté na ko, al i'tidaal wa tumaanina respecté na yépp. Waaye ba mu ci sonnee ba def ko nag, moo xam julli la, moo xam sangu farata la, moo xam jàpp la, moo xam yeneen yu mu mën doon, ba mu ko defee ba noppi nag dañ koo laaj ne ko: Waaw, yow jaamu Yàlla gi nga doon def, ndax xàmmee nga farata yi ak sunna yi? Mu daal di tontu daal ne: ah déedéet nag, man nag àgguma ci nag Di xàmmee ay farataaki sunna nag, wax dëgg Yàlla. Falam yakun yaarifu mimma suila shay'an wa qaala lillasi qad saala. Nga xam ne ki ko laaj daal dana ko ne: ah, man nag jotuma cee xàmmee yooyu yëpp nag. Man daal damaa gis nit ñi def rek, may def ni ma gisee nit ñi defee. Sëñ Tuubaa nee na jaamu Yàlla gum mën di doon ci jaamu Yàlla yi yëpp, mu def ko ba noppi nag, walaysa yadri min jamihi zaaka faridatan aw sunnatan unaaka, xamewu ci benn ci lu ci farata yaag lu ci sunna ya. Nee na jaamu Yàllam googee, bu dee sangu farata la wala jàpp la, ba tey sobe saa nga fa dañut. Bu dee ak julli la tamit, yàqu na. Wa batalat salaatuhu la tuqbalu bal huwa fil jamihi isman yafalu. Yemut ci yàqu sax, waaye dañ koy bindal bàkkaar faf ngir sàggan gim sàggan ba xamewul lan mooy farata ak lan mooy sunna ci jaamu Yàlla gim doon def. Daal ci teg ne sax faf aasin li rabbihi wa li rasuli alayhi xayru salawaatil ili. Maanaam jëf gi mu ko doon jëf sax da cee mooy suñu Borom tabaraka wa taala. Daal nag haazal kalaamu lil imaami la fi xadintama wa fihi kullu xawfi. Sëñ Tuubaa daal wax nag wax ji mi ngi askanoo ci borom xam-xam bu mag bu ragaloon Yàlla te jàngale lu bare bare ci lislaam, ñu koy wax al imaamul Awfi. Moom moo jàngale lii. Bu ëllëgee incha Allah ñu andiwaat bayit ya des na ci soññee ci ñu jéem a ràññee lan mooy farata yeeg lan mooy sunna yi ci jaamu Yàlla gu mu doon lu jiitu ñu di ko def. Kon mbokk yi, nañ ci farlu bu baax a baax. Bala ñoo daaneel, ñu fàttali liggéey bi nga xam ne waa daara Hikmatul Yawmi ñoo ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te mooy daara alxuraan ji ñuy tabax fii ci Tuubaa, te liggéey ba rëy lool. Ñu ci tàllal loxo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, ñu lebal ci suñu Borom tabaaraka wa taala. Yàlla de ku ko lebal, bis bu lay fay da nga ne: ah, bu ma yëgoon de gën koo lebal kii, nii la tabee ak nii la baaxee ak nii la mën a fayee. Te mbokk yi, ëllëg kenn mënu faa jaamu Yàlla, kenn mënu faa jéggalu Yàlla, kenn mënu faa sàkku tiyaaba. Fii rek lañ ko mën a sàkkoo. Kon ñoo ngi ñaan ku ci bëgg a lebal Yàlla nga jaar ci 77 633 77 56, wala nga jaar ci 77 308 19 20. Numéro yi am nañ Wave, am nañ Orange Money ci turu Saliou Sy. Xikma na day tënku, yaa koy tënki ngi jariñoo cere ji wow day sekki. Moo tax mën naa wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii macc, ñii notar, ñii njëmbaan ko, ku féetewoo naa it da ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.